Dañata ko ñaami, so wonaa mo yeli dañata dole. Ndaare aduna koy funti foyne, haa gore. Jam fo heewi e dow golle bonde, enɗam boni, ndaare aduna funti fuyni.
Frère bi ci wàllum Ousmane Sonko, ñu ne tey sax information ñu jot àndul woon ak xelam.
Boli jali, so wonaa mo yeli dañata ko ñaami, so wonaa mo yeli dañata dole. Ndaare aduna koy funti foyne, haa gore.
Salaamaaleykum internet yi Buzz Actu 221, suñu média 24 ak Mahmoud TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar bu baax, di leen dalal. Jouru Tabaski bi am na ay événement yi nga xamante ne moo fi xewoon, wala ay faits yoo xamante ni yu daw yaram yoo xamante ni xewoon na fi. Ki nga xamante ni mooy Fadia ñëw dégtal leen li nga xamante ni moo fi xew wala histoire origine bi, parce que dégg nañu ay version yu bëri yoo xamante ni am na média yi ak réseaux sociaux yi, ku ci nekk di ci wax sa xalaat. Te nag lépp lu am, buñ demee ba xam source yi fu mu gën a baaxee, jox leen information bi ci gën. Tey nag ñu ngi dalal soxna si ki nga xamante ni moo fi jógee ko, ñu naan ko ki nga xamante ni mooy Xabaan Fall. Matar Fall nag moo nekkoon frère am boobu. Mu nekk loo xamante ni lu doy waar la. Soxna si, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la dalal ak jàmm bu baax a baax ci li fi xew. Ñëpp gis nañ ko ak ni mu demee, mu nekk lu metti loo xamante ni mën naa ne képp kuy jullit bu ko gisee sa yaram dina ci daw. Mais nag ñu ngi la ci masawuwaat baax, di ñaan Yàlla ki fi jóge, Yàlla suñu Borom yërëm ko te xare ko àjjanay firdaws. Ñu ñaanal ko, ndax ki dem moom dem na ba pare. Xanaa dañ leen di ñaanal Yàlla may leen xolu muñ ak njaboot gi mu fi bàyyi yëpp. Mu mel ni rek am na naka tiis boo xam te ne moo la wuy si ci li nga xam te ne moo fi xewoon, muy sa borom kër bi nga xam te ne dafay jógee ko, jote woon ak ki nga xamante ni mooy frère am boobu noonu. Lan nga ñu mën a gën a leeralal ci li fi xewoon balaa ñuy gën a xam li nga xamante ne mooy situation bi jamono ji?
Moom rakkam la, ñoom ñoo bokk ndey ak baay. Chaque année da koy woo mu ñëw tabaski. Léegi nag ba mu ñëwee tabaski bi, xam naa maanaam doo comprendre sax, parce que werantewuñu te xuloowuñu, ndax dafa fekkoon mag ji muy nelaw. Waaw, da ko fekkoon mu tëdd. Après si la yéeg noonu, fekk ñun ñuy préparé di defar affaire yi pour lakk bi daal. Mag sama borom kër ne day tëdd tuuti dallu. Ci instant boobu daal la action yi commencé, mais werantewuñu dara, jotu faa xew affaire werante wala yooyu, waaw.
Waaw, mu mel ni rek dara jotu faa xew, loolu am fi mu nekk lu doy waar, parce que dégg nañu version yu bari que ni moom nee nañu dafa joteeg frère bi ci wàllum Ousmane Sonko. Ñi ne tey sax information ñu jot àndul woon ak xelam. Ki ñu naan Matar Fall, ñu ne àndul woon ak xelam. Loolu mun nga ñu ci indil ay leeral?
Non, moom dëgg Yàlla xamee moo ko ànd ñàkk a ànd ak xelam. Peut-être dafa am yu mu jëfandikoo rek, mais ñàkk xel moom faw moom loolu la.
Comme niñ ko waxee woon rek, ni ko Sénégalais yi bëri waxee ne àndul woon ak xelam, kon mën nañu wax ne dafa am lu mu jëfandikoo ba tax loolu noonu mu def tey mu def ko. Mu nekk loo xam ni tamit lu ñaaw la, waaye comme ki dem moom dem na ba pare rek, nañ ko ñaanal Yàlla suñu Borom rek. Waaye nag dañuy wax ni li nga xamante ni moo xew ba li am am, mu mel ni rek bàyyi woon na fi ay njaboot, xale yi mu fi bàyyi, naka ngay dundee ñoom jamono ji?
Njabootam, waaw, daw naa daw ba lii fekk ko ci, mais moom njaboot rek la xam ak téye ko, daw rek la doon def, daw ngir njaboot. Ñu ñaan Yàlla ko si mën a jàppale rek ba am fu ñu dëkk, parce que appartement bi yëpp la sagage te yor xale yu ndaw ñii di jàng, mooy loolu. Ma si mën a jàppale rek te Yàlla rek a tax. Mais affaire bi ñëpp ko gisandoo daal, ni ñu ko gisee noonu la demee.
Aduna heli, boli jali, so wonaa mo yeli dañata ko ñaami, so wonaa mo yeli dañata dole. Boli jali, aduna ko so wonaa mo yeli dañata ko ñaami, so wonaa mo yeli dañata dole. Ndaare aduna koy funti foy. Jam fo heewi e dow golle bonde, enɗam boni, ndaare aduna funti fuyni. Jam fo heewi e dow golle bonde, enɗam boni, ndaare aduna funti fuyni.
Mën nañoo xam ci lan la doon yëngu, ci lu mu doon liggéey ba Yàlla def?
Waaw, moom transporteur la woon.
Ñaata bant la fi bàyyi?
Ñeent.
Ñeenti bant. Xale yi mën nañoo xayma ci ñaata at lay toll?
Waaw, kenn ki mu ngi am 21 ans, kenn ki am na 16 ans, kenn ki mu ngi am 11 ans, kenn ki 9 ans la.
Kenn ki 11 ans, kenn ki 9 ans, 16 ans.
Waaw.
Ñoo ko déggandoo, kon ay xale yu ndaw lañu. Ñooñu mën nañoo wax ni tollaguñu fenn, ñu ngi seen buntu àdduna. Kon dañuy lancer alerte ñi nga xamante ne rek ñooy autorité yi, ku ci mën a jàppale kii nga jàppale ko, parce que képp ku ko def sa bopp koo ko defal, mais def nga tamit te Yàlla tax. Tamit dañuy ñëwaat ci li nga xamante ni tamit bu ñu dellusiwaatee tuuti rek, est-ce que mus nañoo toog tuuti rek benn instant nga yëg ni mës na joteeg frère am wala même avant lii?
Non, moom macha Allah da koo bëgg moom, frère am boobu ñoom da koo bëgg moom, macha Allah, musul joteeg moom si dara.
Musul joteeg moom te.
Musul joteeg moom si dara. Chaque année da koy woo mu ñëw tabaski kër ga. Chaque année da koy woo mu ñëw tabaski kër ga.
D'accord, mbir yi mu ngi ci loxo yoon.
Waaw, mu ngi ci
Jot nañu information ko.
Boli jali so wona mo yeli dañata ko ñaami, so wona mo yeli dañata dole. Ndaare jam ko heewi e dow golle bonde en ɗam boni, ndaare duna funti fuyni. Jam ko heewi e dow golle bonde en ɗam boni, ndaare duna funti fuyni.
Léegi rek ñu dem ci li nga xamante ni mooy njaboot gi. Njaboot gi bàyyi na fi ay njaboot bi nga yi nga xamante ni.
Juróom la, juróom.
Juróom, juróom la. Kon ñu def feewaat njaboot gi juróom la.
Juróomi bant la,
Ñoo ko déggandoo, ki nga xamante ni mooy Xaban Fall bàyyi na fi juróomi bant yoo xamante ni daf koo bàyyee ki nga xamante ni mooy soxnaam. Mais dañoo jotoon information ko ni kër ga mu nekkoon wala fi fee yi amoon foofu, moom ba mu fa nekkee daf ko luwee woon, te mën nañ ci am lu leer.
Waaw, da ko luwe woon.
Mbaa amu ci ay problème location wala yooyu noonu ak lu ci am lu ci jëm?
Kay, amoon na ko.
Waaw, bëgg nañ nga leeral ñu bu baax ci yooyu noonu, ñu lay seetaan.
Waaw, kër gi mu nekkoon da ko luwe woon, nekkoon si jafe-jafe yu metti, mu koy daw rek, mu Yàlla fekk ko si nii.
D'accord, jamono ji nag ñu ñëw fekk la nga toog fii, mën naa ne comme ni nga ko waxee, fii kër xaritam la. Problème yi waral nga toog fii, bëgg nañoo gën a am leeral, parce que comme kër gi nekkatu fa, lu waral ngeen jóge foofu ñëw fii pour ñu gën ci am information yu gën a leer.
Waaw, kër gi dafa yàqu, da koo saccagé, bagage yi lépp daanaka da koo yàq. Waaw, kenn mënu fa nekk ak fee yi fa nekk, xale yi seen image daf fay des. Loolu moo tax mënatuñu faa dëkk. Après ba muy dem dafa dénkaane xaritam bi. Waaw, na moo ko yóbbu hôpital na ba fee yaamee dañoo woo police, woo kii gendarme, kii ambulance. Après ba mu yéexee si laa ko ne dawal woo xaritam bi nekk fii, moo ko ñëw woo si xaritam bi ko yóbbu hôpital.
Mën nañoo xam ci ñaata at ngeen commencé sëy ci sëy bi ngeen? Ñaata at ngeen commencé sëy yàgg sang bi?
Waaw, yàgg na, am na léegi presque 20 ans.
20 ans de mariage.
Waaw.
D'accord, 20 ans de mariage mu nekk lu daw yaram. Loolu moo xew fii ci Parcelles Assainies. Waaye xam naa fi ñuy tëjee rek duñ la tënk ci li nga xamante ne mooy question yi, ndax gis nañu situation bi nga xamante ne ak état bi nga xamante ne moom nga nekk. Léegi ban message ngay lancé bonne volonté yi nekk ci réew mi, étatique bi, maanaam ñëpp, képp koo xamante ne yaa ngi ci réew mi rek, message boo koy lancé ban lay doon?
Waaw, maa ngi lancé autorité yi comme niñ ko gisee rek, affaire yi moom wax sax mënu ma ko ndax diis na ci man lool, mais luñ si mën a jàpp rek ñu jàpp si rek te Yàlla rek a tax. Lépp wekk na ko suñu loxo suñu borom. Yàlla jàppale ñu, jàppale njaboot bi, am fuñ leen dugal, ñu nekk si seen stabilité daal, parce que ñu ngi doon jàng.
Am na solo. Mën nga ñu fàttali tur bi?
Man Ñima laa tudd.
Ñima?
Ñima Badji.
Ñima Badji. Waaw, mu ngi noonu, ñoo ko gisandoo, soxna si di Ñima Badji. Ñima Badji du soxna ki nga xamante ni mooy Xaban Fall, mooy ki fi frère am jamati woon jouru Tabaski bi.
Ngeen gis li nga xamante ne moo fi xew ba mu mujjee génn àdduna. Ñu ñaanal ko Yàlla suñu borom yërëm ko te xaare ko àjjana firdaws. Waaye ñu ngi leen di woo yéen autorités yi, dalee ko ci président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ak képp koo xamante ni autorité étatique nga wala fépp foo mënta nekk ci àdduna bi di bonne volonté, nga mën a ñëw dimbali kii ci li nga xamante ni mooy njaboot bi. Assistance psychologique pour xale yi dañ koy soxla, parce que xale kat dafa nekk loo xam ni lu koy terroriser, lu koy traumatiser day yomb torop ci lu mel nii. Mag sax àttanu ko, ndax gis ngeen ko état bi mu nekk, waxuma la xale boo xamante ni amagul sax 18 ans, ndax dégg ngeen ko njaboot bi ki si gën a nekk mag ab 16 ans rek la am. Kon kooku xale bu ndaw la, demagul fenn. Kon assistance boobu dinañ ko soxla ci xale yi. Bu ñu mënee jël tamit xale yi en charge, orienté leen, teg leen ci yoon bu baax, ñu teg leen dans les bonnes conditions, dina nekk loo xam dina baax. Am na numéro yi nga xam te ni moom moo nekk nii ci suuf écran bi. Numéro yooyu nag bu ngeen ci wootee dinañ leen gën a orienté, lépp lu ngeen ci bëgg a def ngeen def ko. Dañ koy bàyyi tamit mu wax numéro yi nga xamante ni daal jàpp nañu boo ko fi waxee nit ñi dinañ ci mën a bàyyi xel bu baax, mën see def li ñu mën a def incha allah.
77 166 02 75. Benn bi 77 445 84 70.
Waaw, ñoo ko déggandoo, comme numéro yooyu la joxe ci li nga xamante ni mooy lépp lu ci waay mën koo jàppale. Ñu ngi leen di woo, di leen woowaat, di leen ko ñaan, di woo président Diomaye, ndax yaakaar naa ne lii bu ci nguur gi tegee loxo rek incha allah lépp luñ ci bëgg dinañ ko am. Ak képp koo xam ne autorité nga, moo xam ngay ministre, moo xam ngay honorable, moo xam ngay député, fépp foo mënta nekk ñu ngi lay woo. Di woo nag président assemblée Ousmane Sonko, parce que ñëpp la ñuy woo, bàyyiwuñu kenn. Képp koo xamante ni sénégalais nga, loo ci mën a jàppale, sa dërëm, sa ñaar dërëm, sa fukki dërëm, loo ci def rek incha allah numéro Wave yi boo ci jotee di nga ci mën a def li nga ci bëgg a def. Mu ngi noonu, jërë ngeen jëf.
Mo yeli dañata ko ñaami, so wona mo yeli dañata dole. Ndaare aduna ko. Aduna heli, boli celi, so wona mo yeli dañata ko ñaami, so wona mo yeli dañata dole. Ndaare aduna koy funti foyne, haa gore. Jam fo heewi e dow golle bonde, enɗam boni, ndaare aduna funti fuyni. Won heɓe woyooɓe, kono won jalooɓe. Aduna heli, boli celi, so wona mo yeli dañata ko ñaami, so wona mo yeli dañata dole. Ndaare aduna koy funti foyne, haa gore. Jam fo heewi e dow golle bonde, enɗam boni, ndaare aduna funti fuyni. Won heɓe woyooɓe, kono won jalooɓe.